Na jàmm ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyantoo. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien xëy di ñu xibaar naan ñu élection député yi nga xam ne moom la ñu dëgmal ba léegi njaw ma ngi wéy di desu xam bi na. Journal bi nee na ni ki démb recours yi mel na ni tulleeg male ci fi nga xam ne mooy Conseil constitutionnel, ndax ñi nga xam ne ñooy waa Benno Bokk Yaakaar dugal nañu ab recours, ñi nga xam ne ñooy waa coalition Yewwi Askan Wi dugal nañu ñaari recours, ñi nga xam ne ñooy waa coalition Gëm Sa Bopp ñoom tim dugal nañu ab recours, coalition Wallu Sénégal ñoom tim dugal nañu ab recours ak coalition Defar Sa Gox. Yéen kaay gi nee na en tout cas li am ba des sall, ñii ñëpp ni ki démb dugal nañu ay recours ci fi nga xam ne mooy Conseil constitutionnel ngir nag ñu yiy yàbbee ci li nga xam ne moo jëm ci élection législative yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Journal bi nee na coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom li tax ñu def ab recours, seen liste suppléante bi nga xam ne dañu ko annulé, loole la ñu bëgg ñu daal leen koy delloo. Waaye tamit waa Benno Bokk Yaakaar ñoom dugal nañu benn lu recours boo xam ne nee nañu coalition Yewwi Askan Wi waruñoo bokk ci élection yi. Ñi nga xam ne ñooy waa Yewwi Askan Wi ñoom tamit dugal nañu ñaari recours. Seen recours bu njëkk bi mooy nag seen liste titulaire bi nga xam ne dañu ko gàntal, ñu daal leen koy delloo. Waaye tamit waa Yewwi dugal nañu ab recours boo xam ne nee nañu coalition Benno Bokk Yaakaar waruñoo bokk ci élection yi. Su dee nag ñi nga xam ne ñooy waa Wàllu Sénégal ñoom tim recours bi ñu dugal nee nañu coalition Benno Bokk Yaakaar ñoo wurta bokk ci élection yi. Bu dee nag Bougane Gueye Dany ak waa Gëm Sa Bopp ñoom recours bi nga xam ne dugal nañu ko maanaam mooy mboolem juróom-ñetti liste yi nga xam ne wax nañu ne da dem ci élection législative yi, maanaam ñu daal di koy annulé yëpp, ndax Bougane nee na ak waa Gëm Sa Bopp amul kenn koo xam ne respecté na heure bi nga xam ne moom nga waroon a déposé. Yéene kaay gi di Vox Populi ñu xëy fekk fa Déthié Fall nee na caaxaan yeeg tappale yi nga xam ne moom la ñuy nekkee loole la ñu war a bàyyi ndax amul benn sens. Ñi nga xam ne nag ñooy waa Wàllu Sénégal ñoom nag jamono ji ñoo ngi alerté ndax nee nañu lii xeeñ ci réew mi neexul, bu ñu fi nekkee nag di dof doflu Sénégal mën naa dugg ci musiba ma ba kumba giraawaali goo xam ne danañu si bëgg a génn mu daal dañuy të. Yéene kaay gi de Le Quotidien nee na lu jëm ci wàllum investiture yi ci coalition Benno Bokk Yaakaar, Macky Sall nag dafa toroxal ñi nga xam ne ñooy ay alliés bañ a tot ñu si mel ni Parti socialiste, AFP ak Rewmi Idrissa Seck joxuñu leen dara. Yéene kaay gi di Rewmi Quotidien ñu xëy fekk fa Abbas Fall bu Pastef nee na nag ñii nga xam ne ñoo ànd ak Macky Sall nekk ci réew mi di jéem a dof doflu di jéem a kannasu, bu ñu fi jéemee forcé maanaam suñuy néew la ñuy jaar. Yéene kaay gi di Walf Fadjri nee na en tout cas li am ba des Sall lii xeeñ ci réewum Sénégal neexul te bu kaawoo amee ci réew mi maanaam bu mu leen bett bu ñu fi nekkee nag di jéem a rejeté liste nationale bu Yewwi Askan Wi lu ne mën naa xew ci réew mi. Du samay kàddu, damay nettali waa Walf Fadjri ñoo ko xëyee. Yéene kaay gi di Le Vrai Journal nee na nag vendredi bi nga xam ne moom la ñu dëgmal nee ma ajjuma la waa coalition Yewwi Askan Wi di fas yéene amal nag seen mobilisation sa place de l'Obélisque. Journal bi xëy fësal ci xëtam mu njëkk vendredi de tous les dangers. Yéene kaay gi de La Témoin nee na en tout cas jàmmi réew mi jamono ji mën nañoo wax ne ma ngi ci loxol waa Conseil constitutionnel. Yéene kaay gi di Bés Bi bàyyi mbir moomee wax ci njombe gi nga xam ne moo xewoon ca Tiwaawan ba 11 ci ay liir daal di fay ñàkk seen bakkana. Kuréel gi nga xam ne mooy SUTSAS di syndicat bu yëngatu ci wàllu wér gi yaram gi ñoom nag daal nañuy xàppati 3 fan yoo xam ne dañu koy gerew ndax nee nañu ñoom seen naataangoo yi nekk ca Tiwaawan dañu leen a bëgg a sànk te loolee ñoom duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Yéri Camara mi nga xam ne mooy secrétaire général bu SAMES nee na substitut bu procureur bi nga xam ne moo yore enquête bi dafay nekk di xumbala maanaam di def show ak di menacer, waaye nag ñoom nee nañu loolee yëngalu leen. Yéene kaay gi de la sa nee na sage-femme ak aide infirmière bi nga xam ne ñoom la ñuy joxat baaraamu tuuma ci giraawaali gi xew ci Tiwaawan niki démb am nañu ab retour de parquet. Yéene kaay gi di Rewmi Quotidien nee na Tabaski gi en tout cas ma ngi dëg ma la, waaye nag pomme de terre bi jamono ji yokk na ba maara détaillé ndax nag Tabaski ku ko tudd sa xel dem ci pomme de terre te pomme de terre bi yokk na. Yéene kaay gi de Libération xëy di ñu xibaar naan ñu avocat yi Ousmane Sonko yi ñoom nag dañoo bëggoon ñu daal di def réquisition téléphonique bu Adji Sarr ak Sidi Ahmed Mbaye maanaam guddi 3 fan ci weeru février atum 2021 ak décembre 2020, janvier ak février 2021. Waaye nag loolee nga xam ne avocat yi Ousmane Sonko dañu ko sàkku woon, parquet bi maanaam da leen ko lànkal. Nee ma procureur jamono ji nag doyen des juges maanaam moo yor cëgul gu yam. Avocat yi Ousmane Sonko yi nag lañ si jublu woon bu ñu defee réquisition téléphonique boobu nag danañu xam Adji Sarr ak Sidi Ahmed Mbaye lan la ñu waxante guddi 3 fan ci weeru février atum 2021. Waaye nag dañu leen koo lànkal. Yéen kaay gi di Source A daan ne xëy ci Farba Ngom mi nga xam ne këram dañu fa sàcc lu toll ci 890 millions. Loolee bëri na, ana nan lañ ko mën a dencee ci ak kër bañ koy sàccee? Yéen kaay gi de la Tribune nee na en tout cas ki nga xam ne mooy Farba Ngom war na ñoo laaj nag ab laaj: kii arrêtera Farba Ngom? Maanaam Farba Ngom mi kan moo koy arrêté ci réew mi? Yéen kaay gi di Dakar Times nee na ñi nga xam ne ñooy tuxkat yi bay boo ñu bàyyi tux, ndax nag Organisation mondiale de la santé nee nañu cigarette bi, tux bi, lu toll si 8 millions ci ay doomu aadama dana leen rey at mu jot. Yéen kaay gi de Les Échos nee na Tiwaawoon Pël ñàkku kaaraange gaa ngi fa mel ni tulleeg male, benn weer am na ñett nit ñoo xam ne rey nañu leen fa. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar mbir mu doy waar a doy waar. Nee na place su Mermoz dañu fa bett ab élève ak ab étudiant maanaam ñuy siim seen maringaañ yi. Journal bi nee na élève bi lycée Maurice Delafosse lay jànge, étudiant bi ISEP bu Thiès. Yéen kaay gi nee na ñoom ñaar dañoo daje fi nga xam ne mooy place bu Mermoz, waaye nag benn waay bu ñuy wax Fallou Mbaye moo leen fa bett, da doon doxanto. Bi mu leen fa bett nag ñuy def li ñuy def, dafa yolleeku ndànk nag dem ci gendarme yi nga xam ne ñoo nekk ci rond-point Mermoz, ñu daal di ñëw nag fekk leen fa, teg nañ leen loxo, mandat nañu leen dépôt. Yéen kaay gi di Stades xëy duñu xibaar naan ñu Sadio Mané moo desoon ci.
Tanière bi ñëw na. Yéen kaay gi di sunu lamb xëy duñu xibaar naan ñu combat bi nga xam ne moo doon dox diggante Baye Mandione ak Sarko ba léegi pënd ba wureeku la. Ginnaaw bi Sarko daanee Baye Mandione daal di lànk ba tëdd sa naaj wa, ñi nga xam ne ñooy waa CNG daan nañ leen di convoqué.